Nuyu nañ leen bu baax a baax, am internet Dakar Buzz, dem mbégteeg ca waxte saa su ne di ànd ak yéen suñu ay reportage wala li ni mel. Tey nag ñu ngi fii si marché bu Gueule Tapée. Kenn umpalewul ne korité gi 3 fan moo si des. Donc gis nañ rek lu mu dajal ren di Covid 19 bi, mbas mi le. Ñu ñëw xool si situation marché bi naka la tëree jamono ji si lu tolloog 3 fan des si korité gi, naka lay tëddee si côté commerçant yi, de même que si côté ñi nga xamante ne ni ñooy clients yi. Ku si nekk rek danañ la dëkk suñu micro, xool rek lan mooy dox si marché yi jamono jile. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi di fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Thierno.
Samba, looy jaay? Ay soble ki pomme de terre?
Waaw, ñu ngi ci kaw, ñu ngay jaay.
Ñu gis ne korité gi ñëw na ko, daanaka 3 fan moo si des ak feebar bi mu tombé ren, ndax clients yi tàmbale nañoo ñëw di jënd si?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk rek, tane nag, ute na ak daaw. Ren nag ngant la, ndogal Yàlla, Yàlla moo ñu ko dogalee, dañu koy nangu rek. Wante nag sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Mais clients yi ñëw ñu war a ñëwee?
Waaw, client yi noonu ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Ndànk-ndànk, waaw.
Ban façon soble moo am ren?
Waaw, soble bi de mu ngi nii, am soble mbay, am soble mbay la. Waaw.
Soble importé bi amul?
Non, amul, importé amul ren, bu gaaw a jeex.
Ndax soble mbay bi arrangé na leen yéen commerçant yi?
Waaw, tane na tuuti rek, ut naag bëri nag, bëri na moo ñu gën a arrangé. Waaye bii nag soble importé bi moo ñu gën a arrangé, mais bii nag gars yi encore ñu ngi commencé mi ndànk-ndànk, waaw.
Mën nañoo xam njëg bi si ñaata la toll?
Waaw, njëg bi de mu ngi toll tey si 6500. Waaw, mu ngi toll saako bi, waaw.
Bu dee détail bi?
Non, ñun moom duñ détail, en gros la ñuy jaay, sac mbaa moitié sac. Moitié sac bi ñu ngi koy jaayee 3500, saako bi ñu ngi koy jaayee 6500.
Pomme de terre bi, njëg bi?
Pomme de terre bi encore mu ngi nii, ñu ngi koy jaayee saako 8500, moitié sac bi 4500. Loolu lañ koy jaayee.
Ñu gis ak mbas mi, donc fête di jub ni, ñëpp di soxla marché, gis nañ nit ñi niñ bëree si marché bi. Ak yéen jaaykat yi, naka ngeen jëlee seen matukaay si feebar bi?
Waaw, xanaa góorgóorlu rek ak encore matuwaay yi nga xam ne moom la ministre bi joxe, nañ ko utiliser, antigel, takk suñu masque, des fois ñu sol suñuy gants. Bitig bi encore nangoo nombre dugg fi, tuuti par tuuti rek moo fi dugg. Waaw, ñii buñ duggee pare génn, ñeneen dugg. En tout cas daal teg suñu madaar di raxasu chaque instant, ñu ngi raxasu daal en tout cas. Waaw, ñu ngi mosu nag bu baax, Yàlla nag moo ñu si mën a dimbale. Waaw, ñu koy ñaan rek mu jàppale ñu.
Waaw. Ba xam ne clients yi ñu ngi takk ay masque ñu fii ñëw?
Waaw, clients yi moom kenn du dugg te fekk takkoo masque.
Su fekkee takkul masque du ngeen nangu?
Du dugg, du nangu mu dugg. Waaw, koo duggee rek da nga takk masque, boo takk masque nag da ngay jàll quoi, doo dugg.
Ndax dinañuy laal gel aussi?
Waaw, dañuy àndaal gel, buñ andiwul gel am nañ gel ci biir, ñu laal gel bi nekk ci biir.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Diya Ba.
Da ngay ndugg?
Yaayu Bessil Baas, waaw, damay dugg. Damay ndugg.
Ndugg pour Korité wala ndugg pour?
Ndugg pour Korité ak si ba tey tamit su Korité passé, ndax tabaarikal macha Allah, nit soo nekkee ci àdduna, nu jamono doxee da nga koy doxee. Ñu ngi ñaan nag Yàlla sunu boroom, li nga xam ne moo am muy feebar bi, yal nañu ko Yàlla fanqal, fanqal ñu musiba ak balaa, Yàlla wallu ñu ci diine lislaam, ndax nit amul dara su dul lislaam. Lii am yëpp balaa bu ñuy Yàlla di won pour nun ko ragalee woon, ñu gën koo ragalaat. Waaw, kon nag ñun tamit ñu ngi ñaan Yàlla, yéen tamit Yàlla guddal seen fan, may leen wér gu yaram. Waaw, ñuy daw ci affaire njaboot yi rek.
Naka nga gisee ndugg yi, mbaa cherul?
Waaw, ah, ñu ngi sant Yàlla rek de, tabaarkalla macha Allah, fi mu nekk dara yombul, wante nag adduna nit day dalal xelam rek, nu jamono doxee rek nga doxee noonu, soo ko defee rek doo sonn. Te ba tey tamit ah nga xam li nga mën, nga yem ci li nga mën, nga yem ci li nga am, soo ko defee Yàlla wasalal barke rek.
Loolu am na solo. Gis nañu aussi marché bi, maman, nit yi bëri nañu, donc jaay beeg jënd bi, naka ngeen di protéger woo?
Waaw, pour affaire feebar bi moom, nit toujours foo toll rek fagarul. Yàlla nag mooy def, ku ci bokkul doo dem de, ku ci bokkul wallahi doo dem. Ah, bu fekkee ne Yàlla dogal na ci nga bokk, doo ci mën dara, wante nag ba tey fagaru, fagaru, nga seet li ñu li sart yi ñu teg, nga def ko, nga moytu. E soo ñëwee ñibbisi, raxasul, yemal tamit fa nga war a yem. Waaw, loolu mooy affaire bi.
Loolu am na solo, maman. Ñu gis ne ren commerçant yi nee nañ soble mbéy mi moo am, ndax yéen arrangé na leen, yéen ñuy jënd?
Waaw, wante nag xam nga nit ki moom soo bëggee noppal rek, lu Yàlla def rek da nga koy nangu. Bu fekkee ba tey tamit loolu rek moo fi am, ah, ñu jàpp ci Yàlla rek, ñu masla ak ñoom.
Ñoom tamit ñu mën ñoo dimbale, ñu mën a xam ñun tamit fi jamono bi toll. Waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay nuyoo.
Tur bi naka la?
Maa ngi Mohamed Mbaye laa tudd.
Ñu fekk la sa bërëb liggéeyukaay, ngay jaay ay denrées alimentaires, pâtes yeeg soble seeg ñoomi pompiteer rek diwlin.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, noonu lañ koy jaayee ne comme ni ñu ko doon jaayee chaque année rek, ñu ngi ci ba léegi di yëngatu rek, voilà.
Njëg yi yokku naam yokkuwul?
Non, yokk bi nag demeewul noonu. Bu fekkee am na lu yokk tamit, depuis 2 mois yaakaar naa même prix bi ñu doon jaayee rek ba léegi loolu la ñuy jaayee quoi. Maanaam mun naa ne daal yokkute amagu ci daal ci côté bii nii fii nii, voilà, amagu ci, non.
Ba xam ndax clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, clients yi nag comme ni mu doon demee moom demeegul nii moom, parce que bu desaan ay une semaine rek, 10 jours yu mujj yi rek daana commencé yëngatu quoi, 10 jours yu mujj yi, voilà. Waaw, ba instant bii moom ñu ngi benn bennal daal, waaye demeegul comme ni mu doon demee, waaye sant Yàlla nag, sant Yàlla bu baax, voilà.
Donc mën nañoo ne mbas mi moo gàllankoor liggéey bi ren.
Waaw, xam naa bu dul moom tamit bokk na ci daal, xam naa ne ci la bokk daal, ci la bokk, voilà, vraiment loolu lañ mën a wax.
Ban façon soble moo am ren?
Soble am comme mbay mi rek, mbay mi rek moo amagum. Soble yi ñuy bay fii rek, Gandiol ak Fouta ak ñoom seen yooyu noonu yi ñuy bay rek, mais importé moom amagul. Mbay mi rek moo fi nekk pour l'instant, voilà.
Xam ndax yéen commerçant yi soble mbay mi arrangé na leen?
Non, ñun moom jaay rek moo ñu arrangé. Ñiy jënd kay ñoom des fois ñooy naan importé bi ana importé bi, importé amul, waaye ñun ñuy jaay moom, ñun moom bu ñu am rek, bu ñu mën a jaay rek moom la ñuy jaay moom, voilà. Mais ñiy jënd nag ñoom ñoo am choix, ñoom ñoo naan ñoom ñooy taamu importé bi lu bari quoi. Ñu si bari ñoom importé bi moom moo leen gënal, parce que moom la ñuy jooytu quoi, parce que bii day naan dafa bëri ndox, bii dafa lii, dafa gaaw a yàqu, bii dafa am yax, xam nga yooyu da ciy am. Moo tax des fois ñoom bu importé bi nga xam ne moom bu ñëwee rek day normal, ñoom boobu moo leen gënal quoi. Waaye ñun ñuy jaay moom, ñun moom nañ jaay rek, voilà, ñun moom amuñ ci problème quoi.
Xam njëgu pomme de terre bi ak soble si ñaata la toll?
Non, pomme de terre nag fi mu toll nii actuellement saako bi xam naa ne côté 9000 daal, am ñu jaay 9500, am ñu jaay 9000 côté boobu. Soble nag am na 6500, am na 7000 actuellement, voilà.
Lu ñeel yi may gis pâtes yeeg couscous yi nga xamante ne dañ koy faral di soxla ci korité gi, ndax clients yi aussi benn benn yu ñëw ñu ngi koy jënd?
Waaw, mi ngi dem, lu mel ni couscous, ñoom seen pâtes yi, ñoom seen macaroni, affaire yooyu, pâtes yi rek maanaam, voilà, ñu ngi dem ndànk-ndànk nag vraiment.
Ñu gis marché bi xumb na ak mbas mi, donc naka ngeen di protéger woo?
Waaw, protéger comme li ñu yor wàllu santé bi, comme ni ñuy waxee rek, dee leen takk masque, dee leen yor gel. Xam nga tamit dee leen xaw a soriwante kii wax ak yooyu noonu, maanaam loolu daal ñu ngi koy lijjanti daal, ñu ngi koy toppatoo bu baax vraiment.
Ndax clients yi ñu ngi ñu fiy ñëw ñu ngi koy jëfee aussi?
Waaw, clients yi nag gis ku takkul masque moom yombul moom actuellement, gis ku takkul masque moom yombul. Ku ñëw des fois sax yow day toog si boutique sonn dindi ko wala yow kenn nga toog, client ñëw nga jóg fàtte ko kii, mais sax client bi da lay wax takkal masque. Ñu si bëri man de wax nañ ma ko fi des fois, parce que ma fi nekkee man kenn, des fois damay noppalu tuuti parce que day tàng. Léegi nag client des fois bu ñëwee rek ma jóg rek da ngay dégg maa la takkal sa masque. Léegi nga doog a jël sa masque, doog a ñu doog a ñemee jege la wax ak yow, voilà.
Comme ndax nangu nga client bu takkul masque accéder si boutique bi?
Tamit client bu ñëwee tam, bu fekkee sama xel a ngi ci man it, su client ñëwee dama la yoral sa masque, wala boo defee benn action rek sama xel dem ci rek damay gaaw takk man it, ne la takkal sa bos, wala mu jox may la gel nga laal ak affaire yooyu noonu, voilà.
Loolu am na solo. Naka ngay def organiser woo ba sëmbaxloo du am si boutique bi comme dajaloo bi ñuy bañ?
Non, bitig bi nag moom loolu moom mënuma ci lu bari nag, sëmbaxloo bi moom mënuma ci lu bari, parce que kii bu duggee kii dugg moom mënoo ne kii génnal, parce que comme ñoom fii la ñuy am na si ñoo xam ne fii la ñuy faral di jënd saa su ne, su duggee mënoo ko ne génnal. Waaye daal xam naa li ci ëpp solo mooy comme daal ñuy protéger wu daal, comme ni nga xam ne ñu yor wàllu wér-gu-yaram moom la ñu waxee ñu koy doxalee, ñu doxalee noonu nag. Bu ñu ko doxalee noonu nag peut-être Yàlla mën nañu dollee musal quoi, vraiment. Voilà, merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Habib Cissé.
Nga bokk ci délégué marché bi.
Waaw, vice président chargé de l'environnement.
Ñu ñëwoon tey xool ci marché bi wala laaj ci leen situation bi naka la tëddee ak waajtaayu korité gi nga xam ne des na 3 fan ngir ñu julli.
Waaw, waajtaayu korité gi de jàmm ak salaam rek. Waaw, loolu de lañ fi gis. Waaw, jàmm ak salaam donc lañ fi am, waaw.
Ba xam ndax par rapport ak avant comme daaw ak ren waajtaay bi am na coppite?
Waaw, am na nag différence. Ku nekk xam na ne confinement bi moo indi problème bi ni mu demee. Waaw, loolu moom am na coppite moom. Waaw, am na coppite, waaye nag marché bi ñi fi nekk dañoo discipliné. Loolu moo waral daal lu ci bari amuñ ko comme problème.
Waaw, lu ci bëri amuñ ko comme problème, waaw.
Naka ngeen di protéger woo ak mbas mi le Covid 19 bi, nit ñi si marché beeg yéen ni mu mel?
Waaw, protège bi de moom, li nga jot a gis nii ma def, maa ngi yor suma masque, te itam ñi ngi koy fegu daal bu baax a baax, respecté nañ ko bu baax daal, waaw.
Ba xam ne commerçant yëpp ñu ngi koy jëfee?
Ah, weddi de gis bokk ci. Yaakaar naa ñi nga gis ñu ci bari ñu ngi koy jëfee, clients yi ñu ngi koy jëfee, ñu ci bari ñu ngi koy jëfee. Waaye li ñu gën a jaaxal nag mooy xale góor yi, ñoom wax dëgg Yàlla des na ci ñoom. Man damay wax ba sonn, damay wax ba sonn, keneen ni dafay wax ba sonn. Boo xoolee fi mu nekk nii, kii ñëw nii rek ak ki taxaw nii ak kii ñëw nii, boo leen may naa la nga jël leen, da nga gis ne takkuñu seen masque. Vraiment loolu moom métti na ma trop trop trop. Waaw, xale góor yi ñoom métti na ma trop. Ñoom daal ñu ci bari nangu ñoo takk seen masque.
Ba xam ne wax ngeen ak ñoom ñu bañ wala?
Wax nañ ak ñoom. Man damay taxaw, ku bëgg a wax ak man sax, boo takkul masque dama lay wax ne takkal sa masque balaa ngay wax ak man. Boo taxawee suma place dama lay wax ne boo takku sa masque jógal nga dem. Waaw, loolu moom am na moom. Loolu moom.
Am na. Lan ngay sàkku ci sa commerçant yi ak clients yi fréquenté ci seen marché bi?
Non, discipline rek. Li may sàkk yëpp mooy discipline. Waaw, yëf yi moom dara mënul la ci, mënoo ko ci am lu dul discipliné. Te nag sax loolu mun naa la wax ne réew mi yëpp loolu moo ko indi, parce que lu nit wax keneen wax leneen, lu nit def keneen def leneen, te benn sareet benn fas rek moo ko mën a jiite. Waaw, benn oto benn moteur ko mën a jiite. Mais yooyu yëpp dafa tëj ci réew mi, tëj ci dëkk bi. Loolu daal am naa ci métti torop, waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar soxna si.
Naka nga tudd?
Man Maguette Tall laa tudd. Waaw, man ay nen lay jaay ak ay alimentation.
Alimentation. Ñu ñëwoon tey seet si yéen ñiy jaay dund yi, maanaam denrées alimentaires yi, laaj leen situation bi naka la tëddee nii, 3 jours moo des ci korité gi, naka la client yi di ñëwee?
Waaw, fi mu toll nii moom mën na wax ni daanaka événement bi commencé gul fi mu toll. Waaw, daanaka daal ndugg bi ni mu demee woon ci biir koor gi amagul changement daal. Waaw, xëy na fii ak ay fan nag mu changé, mais fi mu toll moom changé gul moom. Waaw, client yi moom pour ndugg korité bi commencé gun ko moom. Waaw, yenn saa yi da nga gis ku ñëw ndugg xam ni kii moom korité lay ndugg, waaye bariwul daal, ay benn benn lay doon.
3 jours moo si des, mbaa njortu ngeen ne dinañu ñëw?
Ah waaw, daan ñëw moom, daan ñëw de, waaye du mel comme nam daan mel, ndax dëkk bi moom ku ne gis na ni mu mel. Dëkk bi dafa dëgër, xëy na ak feebar beeg yooyu da ci joué lu bëri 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 bëri. Waaw, loolu la.
Njëg yi mbaa cherul?
Non, njëg yi moom seerul moom. Non, ndax soble bi instant yi 300 lay jar, pomme de terre ay 400. Waaw.
Léegi ñu gis ne nga njëg yi seerul, 300 lay jar, 400, clients yi ñëwaguñ, loolu leer na. Est-ce que mën nañoo xam ban façon soble moo am tey?
Waaw, soble bi xanaa soble bi moom mooy soble kii bi, Fuuta bi. Waaw, soble boobu moo fi nekk, mooy soble mbay bi, waaw.
Ba xam ne soble mbay bi arrangé na leen?
Ah waaw, bu leen même bu leen arrangé moo fi nekk, soble bi moo fi nekk de instant bi moom. Comme que dañoo consommer local, yaakaar naa sénégalais war nañ ko mën a jënd, ndax soble bi ci biir réew mi lay jógee di delluwaat ci biir réew mi. Kon yaakaar naa war nañ ko mën a utiliser daal. Waaw, loolu laa jàpp, war nañ ko mën a consommer, waaw.
Gis nañ marché bi nu mu tëddee nii, client yaa ngi fii, donc commerçant yi de même. Naka ngeen di protéger woo ak mbas mi nu mu jaxasoowee jamono ji?
Waaw, lu xaw a difficile la nag, waaye dañ koy jéem a gérer rek, di masque wu rek. Waaw, fexe ba masque wu rek, bu sa loxo taxee nga raxasu rek. Client yi bu ñu dikkee, ku bëgg a raxasu nga jox ko mu raxasu. Waaw, loolu daal fi mu toll moom mooy matuwaay, waaw.
Ba xam ndax client yi ñu ngi takki ay masque?
Waaw, client yi moom ñoo gën a farlu sax ci masque yi, ñoom moom dañuy masque wu moom. Waaw, ñoom dañuy masque wu bu baax a baax a baax.
Lu ñeel ñu sëmbaxloo gu ñuy tere, naka ngeen organiser woo ba client yi duñ dajaloo si seen place yi?
Marché bi nag soxla bi bariwul sumbaxloo de, ay benn benn ñooy ñëw, moo tax daanaka du am sumbaxloo. Gis nga fi benn client moo fi nekk, bu koy jàllee mën naa toog ay 3 minutes wala 4 minutes nga doo gisaat keneen, waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fatima.
Fatima, ma fekk la ngay ndugg, lay ndugg ndugg korité.
Waaw.
Naka la kii yi demee, ma denrée alimentaire yi, ndax amul yokkute?
Dafa yokk kay, soble bi dafa yokk, mais ñun dañoo jënd avant moo tax.
Naka la mbir mi demee jamono ji par rapport ak avant, buñ koy comparé ak waajtaayu korité daaw?
Daaw bañ ne comme ça bu ñu nee guddi gi ñun xam nga ci la ñuy ndugg, mais couvre-feu bi moo tax heure bii la ñuy ndugg, 3 jours après dañuy ndugg.
Ñu gis marché bi nu mu tëddee, yéen clients yi naka ngeen di def ngir protéger wu puisque nit ñaa ngi fiy daje?
Ñun des fois bu ñuy ñëw marché sax sama yaay day bañ, par benn lay wax ñuy ñëw parce que nee na corona bi dajaloo bi mooy loolu. Li ñuy génn sax bëriwul marché, bu ñu génnee marché rek li ñuy ñëw.
Yéen a ngi takk masque yi?
Waaw, ñu ngi takk masque kay.
Yéen a ngi respecté distance?
Waaw, te bu ñu ñibbee tamit dañuy fóot suñu masque yi ak saabu ordinaire. Waaw.
Commerçant yi ngeen si fekk nag ñi ngi si ñi ngeen di jëndee, ndax ñu ngi respecté li nga xamante ne ni moom la ñu santaane ngir moytandiku feebar?
Ñun moom bu ñu ñëwee fii la ñuy njëkk a jubal si, mais moom tamit day takk masque heure bi des fois dañ koy tooñ sax naan ko del tekki sa masque bi tuuti.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si bu baax.
Tur bi naka la?
Fatou laa tudd. Damay jaay fii ci marché Gueule Tapée, waaye marché bi daal xam nga li suñu problème, dañuy xëy toog ba jant bi so duñ gis ku ñu ne li ngay jaay lu muy jar. Loolu daal mooy suñu problème moom.
Ak jamono ji nga xam ne korité gi 3 fan a si des.
Moo ci des wallaay, noonu la demee soxna si. Nit ñi ñëwuñu de, xaw ma crise bi la, xaw ma feebar bi la, kenn duggatu si marché, paas yi tamit cher na. Paas bee tax client yi kenn nangatu la ñëw marché. Waaw, loolu daal defe naa mooy problème bi moom.
Donc mën nañoo jàpp ne daal mbas mi gàllankoor na seen liggéey ren.
Waaw, moo gàllankoor liggéey bi bu baax a baax sax, laal na ko bu baax ndax koor nu mu masaan dem noonu jaay liggéey bi day dox macha allah. 400 ngay paas wala 100 kalandoo, ñaari client ngay jël, xam nga loolu tamit metti na. Gisuñu kuñ jaay, loolu moo wax dëgg yàlla Korité bi 3 fan rek a ci des. Na client yi ñëw boog ñu gis leen boog. Mën a gis suñu bopp, gis suñu njaboot yi boog. Am na ci solo lool.
Mbaa njaay yi kii yut amul yokkute njëg yi?
Non, ndugg mi dara yokku, ndugg maa ngi yomba yomb, kenn mënu kaa jaay. Wallaahi ndugg mi dafay yomb, kilo carotte ay 250, kilo supame 200, xam nga loolu yomb na. Waaye gis ñu kuñ ne ñaata soble kilo 200 moom marché Gueule Tapée, loolu cherul.
Ban façon soble moo fi am?
Soble mbay bi rek moo am fépp.
Est-ce que soble mbay bi arrangé na leen?
Arrangé na ñëpp, moo xew si jamono instant bi moo fi am, moom kese fi nekk. Waaw, loolu la nag.
Ñu gis marché bi ni mu tëddee nii jamono ji ak mbas mi si réew mi, naka ngeen di def pour protéger wu yéen clients yi?
Ah, ñun daal ñu ngi procès ñu sant daal ñu ngi koy def, ñu ngi takk masque, ñu ngi laal eau de gel, laal eau de javel, yooyu yëpp lañ ñu laaj ñu ngi koy def.
Ndax clients yi ngeen di recevoir aussi ñu ngi jëfee mesures yi ñu digle?
Waaw, ñun te ñu ngi koy def bu baax, waaye client yi daal ñun dañ leen a gisul sax ba ñuy directeur misir yow ak yooyu lañ gisul daal mooy problème bi. Waaw, loolu daal mooy cas bi. Ñi ngi dañoo toog ba sonn ba laal gisuñu kuñ jaay, metti na torop.
Par rapport ak avant bu Korité desoon une semaine ndax du doon fekk marché
daan toj macha allah, da daan dox fi commencement bi nga xam ne Korité gi nar naa neex, waaye instant bi ñun suñu xel sax dafa xaw a tee ndax gisuñu kenn. Njaay mi tekkaaral na macha allah, yàlla xam daal doy na.
Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima Gaye, marché Gueule Tapée Case bi.
Voilà, ñu fekk la fi ngay jaaykat di jaay ay denrées alimentaires, maanaam ay dund. Ñu gis Korité gi des na 3 fan, naka la njaay mi tëddee?
Ah, ñun de ñoo ngi jënd suñu bagage di teg di xaar yàlla. Waaw.
3 fan képp de moo des.
Waaw, moo des de, mais nag mën naa am mu changé daal, mi ngi daal ñun daal ñoo ngi jënd suñu bagage teg daal di xaar yàlla.
Est bi kon client amagul?
Non, raw jigéen ñi da ngay gis ku ñëw jënd tuuti, boo jëndee mu taat, bu ëllëgee boo ñëwee nga jënd par ndànk-ndànk daal la lan koy jàppoo ñoom fi ne man samay client boobu waaw.
Xam daa waajtaayu Korité daaw ba mu desee une semaine marché bi nii la meloon, waxatuma la 3 fan.
Non, bokkuñu loolu heure bi daaw boo gën dugg buntu marché pour nga jaar ci rek problème la. Fi ne nag gis nga nit ñi. Non, fi ne oto yi paas bi paas yi seer na. Ñu ci bari la nga nar a yokk nga paas, ñu ci bari dañuy préféré yam ci koñ fii. Te ñu ngi naan suba marché bi dina jaay, suba marché bi dina jaay, ñu ci bari dañuy ragal ñëw. Am na sama client yam doon may woo téléphone sax naan ma est-ce que xëy si nga tey, ma ne man ñëw naa. Waaw, loolu moo andi problème bi.
Njëgu dund yi ndax amul yokkute?
Non, fi mu ne daal pomme de terre daal moo xaw a yéeg tuuti daal, pomme de terre. Waaw, moo xaw a jóg tuuti pomme de terre.
Ba xam ndax soble bu am ak pomme de terre bi arrangé na leen?
Non, soble moom fa soble moom wax dëgg yàlla moom am na moom. Pomme de terre bi daal mooy xaw a jóg tuuti, mais soble moom am na bu rafet am na moom.
Ak réew mi tëddee ren donc tombeek lu bëri bi da bokk na si Korité gi di mbas mi la di Covid 19 bi, yéen jaaykat yi naka ngeen di protéger woo ngir aar seen bopp?
Ah, man de bu ma ñëwee damay raxasu laal sel. Waaw, bu ma demee ba ci kanamat bu ma kiiyee ma dem raxas defaat noonu tamit, noonu daal laa koy jàppal, bu client demee ma defaat noonu, noonu laa ko jàpp moom waaw.
Client yi aussi ñu ngi protéger?
Ah, ñu ngi def masque de, ñu ngi def masque de ak di kii bu fekkee client yi bari nañ ñu xaw a génn bàyyi ñu jënd ba pare ñeneen ñëw. Waaw, bañ a daje fi rek waaw. Ok, merci beaucoup.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fina.
Ñu fekk la fii si pàkk soble bi, da ngay ndugg.
Waaw, dañu ñëwoon ndugg si. Waaw, pour Korité bi.
Naka la ngeen gisee situation marché bi jamono ji ak mbas mi si réew mi?
Situation bi instant bi moom, mën naa ne métti na, métti na trop sax, parce que li ñuy jaay cher na te bagage amul, waaw.
Mën nañoo jàpp ne dund yi dafa am yokku.
Yokku na, yokku na trop sax. Da ngay xool prix yi ñu fi mujjee woon jëndee ak tey, dafa gën a yokku. Mën naa ne prix dafa triplé tey, waaw.
Doy na waar. Ñu gis aussi ngeen si commerçant yi ñu xamal ñu ne soble mbéy mi moo am ren, ndax arrangé na leen yéen duggkat yi?
Waaw, comme li ñuy wax rek, consommons local. Soble mbay bi comme beneen soble bi bu si mënti am rek baax na, mais mbay bi moo fi am, kon moom la ñuy jël, waaw.
Ñu gis sa jamono ji ak mbas mi, naka ngeen di protéger woo ngir jënd si marché bi sans pour autant que ngeen bañ a def la nga xamante ne ni risque la?
Ah, gis nga, comme nii ma def rek, da ngay def sa genre masque wala nga jël sa col def ko sa masque, takk say lunette, protéger say loxo, waaw. Heure boo paree laal sa gel, waaw.
Ndax yéen a ngi éviter aussi tàncaloo gi?
Waaw, gis naa ne nag rassemblement bi éviter wuñ ko fii, éviter wuñ ko parce que marché bi day xat te nit ñi ñu ngi dajaloo ba tey, waaw.
Mais yow personnellement yaa ngi koy moytu?
Waaw, gisoo ni ma isolé woon nii, waaw.
Bu weesoo loolu, lan ngeen di ñaax commerçant yi si côté dancaloo gi ngir ñu jëfee?
Ah, ñu jéem a organiser wu waat. Certes marché yi xat na, mais ñu jéem a organiser wu waat, ut espace yoo xamante ne clients yi bu ñu ñëwee dinañ fa mën a toog sans pour autant ñuy dajaloo, respecter distanciation bi, parce que lii fii ak fête bi di jege si day gën a bari, day ëpp doole, voilà, te loolu mën na yokk feebar bi, waaw. Merci beaucoup.